Jëf. Mu ne te boo bëggee xam nag, wa fil kitaabi fasalu ahla dikr, tuuba liman hamma bi ilmin da nazar. Nee na kon nag comme war ngaa xamlu, na nga dem fa alquran doon wax ne laaj leen ñi xam ñu xamal leen, te texe ñeel na ki nga xam ne daa jël yitteem yépp def ko ci xamlu. Ndax boo gisee sëriñ bi fonk xam-xam ak soññee ci lool lool, dafa xam ne mooy baas bi. Xam saa su xasee am rek, nit ñi dañuy xam fu ñuy teg seen tànk, te benn jafe-jafe du am. Ndax boo gisee jamono ak ni mu jaxasoo ak yi xew yépp ci jamono, rawatina ci réew mi, ci ay wuute yu bari, léeg-léeg da ngay xam ne lii ak ñàkk xam dëgg moo ko waral, waaye wërta àgg fenn fi. Ndax lu mel ni ki ci xam-xam muy wuute daana am depuis bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk ba ilaa yawmina hada, te du fi jug ilaa abadil abidin. Ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko bëggee noonu. Loolu ndax borom bi su bu ko neexoon wuute du am. Moo tax lenn ci borom xam-xam di wax ne sax wuute gi léeg-léeg mu nekk xéewal, mu nekk njariñ ci nit ñi. Ndax léeg-léegi tey kii sàkku xam-xam, su fekkee xam-xam bi ak gut mooy njàng mi matut dëgg-dëgg, daanaka réer lay gën a jege. Ndax mooy waral léeg-léegi nga gis nit mën a jël aaya alquran di ko firi, te nam koy firee fil xaqiqa day wuute lool ak lañ ci jublu. Ndax boo ko bëggee xam, boo demee ci téere tafsir yi, da ngay gis ne lim doon wax ak lii day wuute. Da ngay gis it ci buñ delloo ci alquran ci aayaat yi, aaya yoo xam ne borom bi ba mu koy wax ay yéeféer yoo xamante amuñu dara ci ak ngëm Yàlla ak ay naafiq yoo xam ne ñoom la borom bi subhaanahu wa taala di wax ci alquran, di leen melal ak di wax seen melokaan wu ñaaw. Ba tey da ngay gis ci jullit ñi ñu di ko jël aaya yooyu di ko moomale ñenn ci ñi nga xam ne ay jullit lañ, te aaya yooyu du pour jullit. Ndax borom bi subhaanahu wa taala di wax ne ñi nga xam ne dañoo noonoo Yàlla ak yonenteem, bu leen di jaxasoo ak ñooñu, te mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yéefar ko moom. Aaya bu mel noonu deesu ko jël di ko moomale ab jullit koo xam ne dafa wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Te boo demee ci usulul fiqh dañ lay wax ne la nit ki li ko dugal ci lislaam génnewu ko ci noonu, dugg gi moo gën a yomb génn gi, te génn gi it du n'importe qui mooy ñëw di génne, waaye ay boroomi xam-xam ñooy génne, te boroomi xam-xam yooyu du yem ci doon boroom xam-xam kese, waaye day fekk ñu fal leen ne yéen ay àtte. Kon ci lislaam, lislaam dafa nosu. Ki war a génne nit sax ci lislaam day fekk mu doon ab àttekat. Ba ci mufti ki nga xamante moom lañ jël daan ko yaa yor wàllum diine yi, ñu di ko laaj ay masala yu jëm ci diine, muy ifta, muy wax la ca diine wax, même kooku amul droit daan ne diw sàngam mi génn na ci lislaam. Kon ay ñi war a génne ñu am ahliya lañ, ñoo xamante dañoo peeg xam-xam ba pare ñu jël leen nommé leen ne leen yéenay juge yi war a àtte, ñooñu ñooy mën a àtte, waaye du n'importe qui mooy jug di àtte. Moo tax jullit ñi war a bàyyi xel lool. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp ku wax nit ne ko yaa kaafir, ab yéefar nga, na nga xam ne yow yaa yéefar bi su fekkee li nga wax amul. Ndax baat bi moom soo xasee génn moom faaw dana am ci kum dal, benn mu dal ci ki ko wax wala mu dem ci kiñ ko wax, waaye faaw mu dal ci kenn. Su fekkee ki ko wax nag kam ko wax doonut ab yéefar, na xam ne baat bi ci moom la jëmaat. Kon lu mat a bàyyi xel la, te dañ koy kafe, ñëpp dañ koy wax, da ngay gis ñu xam sax di ko wax, ñi ay yéefar lañ, ay naafeq lañ, ay nangam. Loolu ab jullit waru ko wax, waru ko wax moroomu jullitam. Te li Sëriñ Tuubaa waxoon ne na ngeen di sopp jullit yi ngir gëm gi gëm Yàlla, waaye bu ngeen dee bañ na ngeen bañ nit ki ngir weddi gi mu weddi Yàlla. Loolu mooy lislaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa di doon wax moom ne kon comme noonu la demee, fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Nee na képp koo xam ne gis ngeen ko muy wax ne laa ilaha illallah, Bu leen ko def seenum noonu, kooku du seenum noonu. Wuute nag mën naa am. Wuute it su xasee am, kenn ku ci nekk ci kuréel yi da ngay jàpp ne la mu nekk daa jàpp ne mooy loola mu ne ca. Ndax kenn ci kuréel yi mu mën a doon ci lislaam su beroon jullit ñëpp ne liñ nekk du dëgg la kuréel sàngam nekk mooy dëgg, la shakka amul ci ne jullit ñi danañ bàyyi loolu ñu nekk lépp dem ca kañ jàpp ne moo nekk dëgg. Loolu noonu la demee. Te mboolem kuréel yi wax, kenn ku ci nekk da nga gis danay indi ay dalilam, indi ay léppam, donte léeg-léeg dalil yi nekk loo xamante du taxaw, léeg-léeg mu nekk yu taxaw, ndax da nga ko doon gis ci borom xam-xam ñu daan ko def. Xew-xew am ñu ijtihaad, ñenn ñi dañuy ijtihaad, lañ wax doon noonu, ña ca des du doon noonu. Te yonente bi teewut sallallahu alayhi wa sallam nee na même ki doon ijtihaad ci diine su juumee sax dañ ko ci bindal benn yoon, ndax effort yi mu def. Te ñi jiitu woon ay boroomi xam-xam lañ yu wér yu leer. Loolu moo tax muy lu mat a bàyyi xel. Nit ki nag su xamee ba pare dafa war a bàyyi lim nekk lépp te dem topp borom bi subhaanahu wa taala, jaamu ko. Te loolu day nekk qabla al amal, ndax Sëriñ Tuubaa nee na: wa man tajarrada li taati rahmaani qabla taallumin fa xumrun la nabil. Nee na képp koo xam ne da ngaa jug di topp Yàlla te xam lu woo ba pare, nee na kooku moom boo bëggee dégg-dégg ab dof la bu amul xel. Waxaat ne waman, waaye nag boo demee bay sàkku na nga sàkku ci ku xam, ndax wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu du wahamin. Nee na boo demee di sàkku xam-xam te fa nga koy sàkkoo kooko du borom xam-xam bu wér a wér, naa xam ne ci ak neen nga nekk. Kon bu loolu amee pare mu soññewaat daan ne kon fajtahidu fil ilmi yaa ixwaani, góorgóorlu leen ci sàkku xam-xam, wa taatil mawla bila tawaani. Bu ngeen ko sàkkoo ba pare ngeen dem ngeen jaamu ci borom bi te bañ ko yeexe. Waaye man faatahu l ilm maa taati fa sawfa yaalamu ladal mamaati, loolu tëkku la. Nee na kon képp koo xam ne sàkku xam-xam faat na ko ak topp Yàlla, nee nag na xam ne bu bisu faatu ba jotee dana am jafe-jafe. Kon fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada. Xam-xam it su ko nit ki sàkkoo ba xam-xam, nekkul ne xam-xam ku ko am rek faaw mu tegu ci yoon. Kon ndimbali sunu borom bi subhanahu wa taala lay doon, ndax nit ki su xasee xam benn mu yóbbu ko ci dëgg wala mu yóbbu ko ci safaan. Te it bëri ay wax nettali, sëriñ bi dafa waxoon ne fal ilmu laa bi kasrati riwaaya. Nee na xam-xam nekkul ci bëri ay looy nettali looy nettali dem, waaye bal innahu nuurun maa diraaya, leer la goo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy xamal nit ki, waaye du bëri wax. Moo tax sëriñ bi mu waxee loolu it, gàllankoor bi mën a tax ak seytaane ni mën a def ba nit ñi duñ jàng, mu wax ko daane: wa min madarati laayini aydan axdaahu baaqin li yudimu fayda saddul muridina an taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Nee na bokk na ci yi nga xam ne pexam seytaane la, nee na day fexe ba dëdduloo taalibe yi duñ jàng. Nee day fexe ba dëdduloo nit ñi, woyofal leen am njàng, te am njàng mënta woyof. Képp koo xam ne am nga njaboot, war ngaa def sa kemtulaay kàttan ba xamal sa njaboot sa kemtulaay kàttan. Waaye boo xool ci jamono da nga xam ne ñiy yëngu sax ci xam-xam ñoo gën a tumuranke, daanaka dañ leen di xaw a seetaan, te loolu wërta am. Ñiy yëngu ci xamlu ak xam sàkku xam-xam ak ñiy xamle, dañ leen war a dooleel, dimbali leen seen kemtalaay kàttan ba liñ yor ci xam-xam ñu mën ko joxe, ñi koy jëlit ñoom am xol bu dal, benn jafe-jafe war a bañ a nekk ci ñoom, bañ mën a jël xam-xam boobu ngir mën koo jariñoo. Moo tax fa kullu man daya ilman bi sunanin li wajhi rabbina wa bi faraidin wa yurtajal minan, sëriñ bi nee na fa huwa du dalali wal idlal jazaauhu intiqaamu zil jalal. Nee na képp koo xam ne kon dangaa caaxaane, sàggane xam-xam, waaye jaarale ko ci jàng xam-xamu sunna ak jàng farata faraidi, nee na kooka de su yaakaaree ne loolu dana ci amay xéewal, day nax boppam. Te nee na kooku ku réer la te day réerale, te kooku nee na ak fayam ma nga ca borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi doon ñu dénk, nga xamante ci mbindam da ngay xam ne ab sunni dëgg boo ko dee xool mooy Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa kuy sikki sàkk naan Ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, booba da ngaa xamul li xew. Mësta jug foofu. Moo tax lim daan bind lépp daan ci soññe, ci loolu la daan soññe. Dafa wax ne: wadum ala sunnati wal kitaabi maa dumta aaqilan fa za jawaabi. Day mel ne ab tontu la. Day mel dañ koo laaj mu ne la maa ngi lay dénk di la saxloo ci sunna ak téere bi, te loolu mooy alkitaabu wa sunna. Nee na koo xam ne li feeg yaa ngi nekk ku am xel, kon ku amul xel taxul muy wax, waaye nee na ku am xel maa ngi lay dénk nga sax ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu mooy sama tontu. Waxaat ne wadum ala sunnati wal kitaabi ba tey de wastaamilan madmuna zal jawaabi. Nee na maa ngi lay dénk it nga sax ci alquran ak sunna, waaye na ngay jëfandikoo, na ngay jëfe la nga xam ne moom la alquran ak sunna ëmb. Nee na loolu ba tey mooy sama tontu. Daatee tey ne man talaba al wusula lil jalili fal yactasim bi sunnati rasul bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Mu ne képp koo xam ne bëgg nga àgg ca borom bi subhanahu wa taala, nee na na nga ngoy ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ni nga koy defee mooy da ngay dem taqoo ak jaamukatu Yàlla boo xam ne du jeng mukk, du jeng ci lu nëbbu, du jeng lu ci feeñ, du wàcc yoon wa ci lu nëbbu, du ko wàcc ci lu feeñ. Nee na loolu soo ko defee yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nee na soo demee ci ku xam ku mel noonu, koo xam ne dafay topp borom bi subhanahu wa taala te du ko wàcc mukk, nee na kooka soo demee ci moom dana la wommat topp loola Yàlla, jàngal la xam-xam, waaye lépp lu mu gis ci yow muy ay aada wala lu ni mel loo xam bokku ca, nee na dana ko dindi. Kon loolu di lu am solo loo xamante ne jullit bu ne war na cee bàyyi xel, rawatina bu fekkee da ngaa wax ne taalibu Seexul Xadim, ndax jafe-jafe yi am yëpp ñàkk xam-xam dong la, du leneen. Xam-xam moom saa su leeree jafe-jafe du am, ndax bu njëkkit xam-xam ba mu leeree nit ñi amuñu woon benn jafe-jafe, waaye biñu demee ba nga xam ne njàng moom àggatut, tuuti la ñuy jàng bàyyi, buñ mënee liir wala mën a firi ñaari aaya wala ñaari xadis wala ay lenn ci ay bayit daat ko fa yemale. Te léeg-léeg it am ñoo xam ne seen njàng fa mu yem du seen coobare, mooy dañ leen jàppalewut, moo tax seen njàng du àgg. Te loolu dafa bari lool ci dëkk bi, dafa bari ci dëkk bi ñoo xam ne seen njàng arrêté na ndax yu bari yoo xamante ne xëy na ku leen jàppale woon seen njàng dana àgg. Te ñu mel noonu nag bu njàng mi desee mën naa indi problème yu baree bari, waaye xam-xam bu leer moom kenn du am sikk sàkk ci li ñuy wax, te boobaa nit ñi dañuy am ak ubbeeku dënn, mën a nangu lu baree baree bari. Ndax booy xool jamono yi lii fi xew lépp ñuy delluwaat ci ay mbind yu ñuy wax, da ngay xam ne xam-xam dëggantaan jaay moo waral affaire bi. Waaye su nit ñi suñ ko bàyyi woon ak boroom xam-xam ñu traité ko jàng ko léegi tey ñu xam fu dëgg féete. Te am na ci ñoo xam ne nanguwuñ loolu, parce que bu loolu amee rek dëgg dana feeñ. Waaye lii nga xamante ne Serigne Touba moom la doon jàngale moom, tey it nañ bàyyi xel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne laa tajtamiu ummati ala dalal, nee na sama xeet bi duñ dajaloo mukk ci ak réer. Mooy li nga xamante mbooloo mu toll noonu dajaloo nañ ci ne lii dëgg la, subhaanahu wa taala, wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet duñ dajaloo ci ay caaxaan ak ay fen, nee luñ dajaloo loolu dëgg lay doon. Te loolu yàgg na fi ci lislaam, mën musta am benn jafe-jafe. Kon ki nga xamante day jàng na bàyyi xel ne balaa beru di woote wala muy def dara dafa war a xam ba bere. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne fa kullu man qabla wusulihi i'tazal walam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi lbahri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Nee na koo xamee nag sam njàng àggut wala nga beru sa ruq woote nit ñi topp la te la nga war a xam xamoo ko, yëriñ la, amoo ku la tarbiya, nee na boobaa kooku ci géejug alkande rek ca lay nekk te ca lay jëmale ñëpp. Ñoo ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ak topp. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.